Aywa, Cheikh, la ñuy fekk si ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo, ñu doore ko ak L'Observateur. Mu mel ne yëfi jinne la ñu xëyee.
Yëfi jinne la ñu xëyee. Mu mel ni nag réquisitoire définitif bu parquet wi daal nañ koy fësal. Booy jinne itam topp ko ci juróom-ñaari affaire de vol aggravé. Procureur de la République ci la jamono mooy sàkku ñu daal di koy livrer chambre de commerce bu Ndakaaru. Fati ñëwaat na ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di anam ba mu xewee, mu di nagub Serigne Moustapha Saliou yi nga xam ne daal nañ koy sàcc diwaan bu Xelkom. L'Observateur mi ngi ñuy nettali mbir moomee nag na mu amee. Def ni itam ci li nga xam ne moom moo di la am ca Ukraine jamono yile di wàllu guerre wi. Seq na ab waxtaan ak nga xam ne moom moo di directeur général bu Sénélec, moom Pape Mademba Bitèye. Ñu ngi wax itam réew bu Sénégal nees mën a def ba daal di mucc ci mbir mu ni mel. Leneen ñuy nittali bokk na ci koo xamante nii nag mi ngi wuyoo ci turu Saliou Guèye, mi njortoon ne rek dafa faatoon ab frère am ba noppi daal di koy taal, ñu dencoon ko ci kaso bi itam. Bi nga ko bàyyee, amul lenn loo xamante ni toppee nañu ko mu ñeel wàllu preuve ak yeneen yu ni xeetoo. Ñu dikkaat ci beneen bi yéenekaay, Enquête lay wuyoo. Sénégal li tey xam nga ne daañu ubbi li nga xam ne nag moom moo di Forum mondial de l'eau atum 2022 fii ci Ndakaaru la ñu koy amalee. Ni ki tey lay door jëm 26 fan ci weer wi nga xam ne itam moom la ñu nekk, 23 fan ci place de l'Obélisque itam ñeneen ñu fay waajal mu ñeel wàllu marche mu soxal société civile. Ñoom ñi leen nag parrainage électoral bi la ñu rek daal di dummóoyu. Week-end wi la ñu nga woon fa nga xam ne moom moo di ca ville, doon séddale ay flyer ak yeneen yu ni xeetoo faat yi ngir rek askan wi mën a dummóoyu lu ni mel. Le Soleil dikkaat ak li nga xam ne moom moo di juróom-ñeenteel bi Forum mondial ni ki tey jile. Mel nag wàllu ndox mi ni ki tey daañ ci amal aw pàcc wu yaa waxtaanee ko ci anam wu nekk ni ki tey diwaan bu Diamniadio. Libération dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu xaru yi ci diirug faati 4 fan. Xam nga ne mercredi jàpp dimanche lu toll ci ñeenti cas yoo xamante ni daal nañ koy enregistré. Ba ca mujj diwaan bu Pikine la ak étudiant bu université bu UVS. Libération dikkaat ba tey ci ndaataa talax yi nga xam ne nag moom moo am ci yoronique mutuelle wu santé yu agent de l'État. Koppar yi bari na trop, Fati.
Ay koppar yi bëri na.
Bëri na.
Bëri na trop. Xam naa peut-être dina ci dellu siwaat.
Nañ ci dellu ci waat. Tribune dikkaat ba tey ci jamono yi lay armée sénégalaise bi nga xam ne nag moom moo ndengeñ ki nga xam ne moom moo di Salif Sadio ak i ñoñam, mu soxal ñi nga xam ne ñoom ñoo di rebelles yi. Ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay, Walf Quotidien lay wuyoo. Moom dañ koy ñaanal mu gudd fan lool, moom ki nga xam ne moom moo di Amadou Mokhtar Mbow, di màggal li nga xam ne moom moo di 101 at ci atum ren. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci mbirum Khalifa Ababacar Sall ak itam Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko ak itam Barthélémy Dias. Seen ay nataal daal di xëy fësal njiit bu réew bu Sénégal li nga xam ne itam namm na ko ci ñoom ak yeneen yu ñu xeetoo. Mi ngi ko fësal ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Observateur. Moom njiit bu réew mi itam wax na ci page 6 ci li nga xam ne nag moom moo xew ca Ukraine, tekki tekkaaral bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci tund wu Afrique. Les Échos du kat ba tey ci li ma doon wax sànq ci li nga xam ne nag dafa rek daal di xaru diwaan bu Pikine Icotaf. Moom moomee ma ngay nittali ana lan moo tax mu daal di xaru laataa muy wuy ji boromam ci li nga xam ne nag moom moo di statut la mu xamle mu di lu ni mel. Waajuram bu góor bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu lu ni mel. Lépp lu soxal itam wàllu offensive de l'armée sénégalaise ci li nga xam ne moom moo di Nord Sindian, ñu ngi ñuy nittali askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo féete ca weg googee nag ci yële jamono di wutali fi nga xam ne nag moom moo di réew bu Gambie. Yenn ci ay école yoo xamante ni daal nañ koy tëj, lu toll ci trentaine d'écoles la wax yoo xamante ni faat yi jamono yi nag tëj nañ ko ak ñaar ci ay collège. Ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay, Laas. Laas dikkaat ci limu député yi nga xam ne itam njort nañ ne rek daañ ko gën a ñoŋal. Ñu ngi ci woon ci 165. Xam nga ne dëgmal nañ élection législative yi 31 fan ci weeru juillet wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Waxaat na itam ci wàllu délinquance diwaan bu Casamance, ñenn ci ñoo xamante ni Samba Boy lañ doon rek foqati aw oto. Laataa loola itam ña nga xam ne nekkoon nañ ci am nañ ñu jot a jëflante ak moom. Diwaan bu Pikine, étudiant wi li nga xam ne daal nay ñàkk bakkanam, dikkaat na ci anam nu mu gën a yaatoo. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Forum mondial bu ndox mi, dikkaat ak Mbaye Wade Di étudiant wi la nga xam ne dafa daal di faat boppam. Ñile ay Nigérien lañ yoo xamante ni nag jamono yi seen ak lim takku na lool ci mbeddu Ndakaaru yi. Yelwaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal tax na ñu bëri ci askan wi ci yile jamono ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Mbiru Ousmane Sonko, ñetteel bi mandat ak itam ñàkkub yoonal wala bokk yoonal bu Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade, le magistrat cour de Mody Gadiaga la ko rek daal di dippee. Vox Populi dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di ni ki tey Sénégal dina nekk capitale mondiale de l'eau. Lu ni mel rek daal di xëy fësal, ndax itam daañ ko waxtaanee ci forum bi. Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne itam dina jóge ci patronat bu presse bi, xam nga ne wàllu yoon wi nga xam ne am na ko ci digganteem ak moom, loolee tax na mu bëgg rek tekki ay ndombal tànkam ngir ragg deram ba mu set wecc. Daañu waxtaane itam ci li nga xam ne moom moo di réconciliation diggante Aly Ngouille Ndiaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Samba Ndiobène Ka. Mu mel ne nag xët mu njëkk wi lee mi ngi ñuy nit rek ne jëwriñ ji dénk wàllu njàng mu kawe mi, moom Racine Talla, moom moo si doxi jéego. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci xam nga ne investiture yi, Khalifa Ababacar Sall la waa Yewwi Askan Wi jox bopp Fati ngir rek mu daal di leen di jëmmal. L'Observateur daal dinay waxaat ci wàllu woowee. Ñu dikkaat ci beneen record, tirage des demi-finales, duel Mendy Kouyaté City pour Sadio Mané Real Barça dikkaat na. Mais Apulaay nee na tey match indi wuñ fi, buñ commenté dara. Abu, dama lay dimbali parce que xam nga Cheikh Tidiane du sama copain moo Voilà.
Il faut pas compter sur Cheikh.
Exactement.
Voilà.
Mais Exactement.
Il faut pas compter sur Cheikh Tidiane. On peut compter sur Cheikh Diop pour ne pas en parler.
Voilà, exactement.
Cheikh Tidiane moom,
Léegi Abou naa dimbali si loolu. Comme Cheikh moom sama ennemi la. Donc dañuy waxaat ci leneen mu di stade, dikkaat Égypte ak itam réew bu Sénégal, stage fa li nga xam ne moom moo di ca Marrakech. Gaynde yi ni ki tey ci altine ji daañu door li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi. Faati, sunu làmb la ñu koy jeexalee ak affiche bu mag bi nga xam ne ñu safoo làmb ñu ngi koy xaar boobaak léegi, mu di Leewtoo bu Bombardier ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Eumeu Sène. Laale woon nañ, daañu laale waat 27 fan ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu nekk. Aw laaj la wu nga xamante ni daal dina koy samp mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di bagaar dëgg-dëgg bëri.
Waaw, xeex dina am, loolu la ñu yaakaar en tout cas. Tontu li dinañ ci am réponse bi daañu ko am incha Allah le 27 mars. Maa ngi doon xool sama mbër mi ci encadré, mais gis ma fi benn yoon turu dab daan. Revanche bi dafa yeex. Malick Thiandoum bu fi nekkoon ne ma Fatou may ñu, mais comme il n'est pas là, j'en profite. Merci beaucoup, Cheikh.
Merci beaucoup, Faty.
Nga delluwaat ci fi nga toogoon.
Tout à l'heure.
Aywa, ñu wax ci actu commenté bi ak Chérif. Mu mel ni tey mbirum député ak yokkub lim xibaar la.